Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal ci seen chaîne Mr Sall and English Learners. Tey nag suñu leçon mi ngi jëm ci yeneen façon li ñuy waxee bye bye, other ways to say goodbye, nu ñuy waxee goodbye ci beneen façon bu bokkut ak bye bye. Donc bu dee ku bees nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné. Bu dee vidéo bi neex na, bul fàtte aimer. Soo paree nga partager ngir ñëpp jot ci. Donc bu dee pare nga rek, mun nañu commencer. Donc pour wax goodbye, am na yeneen façon yoo xamante ne yu bokkut ak bii nii, façon yu bari xamante ne mun nga waxee goodbye. Bu ci njëkk, mun nga wax "see you later". "See you later" mooy ba ci kanam, wala nga ne ko "see you soon". See you soon, ba ci kanam ba léegi. Ok, bu la neexee nga ne "see you later" wala nga ne ko "see you soon". Ok, bu la neexee tamit nga ne ko, bu la neexee nga ne "catch up with you later". Catch up with you later, ba léegi ba ci kanam incha Allah. Catch up with you later. Wala beneen façon bi tamit, bu la neexee nga ne ko "I hope to see you soon". "I hope to see you soon" mooy maa ngi espérer gis la su kanamee. Wala tout simplement nga ne ko "see you next time". See you next time, ba beneen yoon. See you next time. Wala bu la neexee tout simplement mun nga wax tamit, ok, "catch you later". Catch you later, donc maa ngi lay góolu fii su kanamee. Wala nga ne ko "all the best, bye". All the best, bye, nekkal ci jàmm, bye. All the best, bye. Wala tout simplement nga ne ko "stay in touch". Stay in touch, dinañu jokkoo. Donc booy tàggatu aussi, mun nga wax "so long". So long. Wala nga ne "have a good one". Have a good one. Wala nga ne "gotta go". Gotta go. Wala nga ne "farewell". Farewell. Wala nga ne "I am off". I am off. Bu la neexee tamit nga ne "cheerio". Cheerio. Wala nga ne "talk to you later". Talk to you later. Wala nga ne ko "take care". Take care. Wala nga ne ko "later now". Later now, ba ci kanam. Wala nga ne "be sweet". Be sweet. Ok, wala nga ne "later gator". Later gator. Wala nga ne "take good care always". Take good care always. Wala nga ne ko "catch you later". Catch you later. Wala nga ne ko "see ya". See ya. Wala nga ne "have a great day". Have a great day. Wala nga ne "see you when I see you". See you when I see you. Wala nga ne ko "until next time". Until next time. Wala nga ne "see you later, alligator". Say to, wala nga ne ko "I shall return". I shall return. Wala nga ne ko "stay classy". Stay classy. Wala nga ne ko TTFN, tata for now, TTFN. Wala nga ne ko "have a good day". Have a good day. Wala tout simplement "peace out". Peace out. Wala nga ne "I must be going". I must be going. Wala nga ne ko "take it easy". Take it easy. Ok, donc li leen leen andiloon, bu leen fàtte abonné bu dee defagoo leen ko, bu leen fàtte aimé bu dee vidéo bi am na li ngeen ci jàng, bu leen fàtte tamit partager pour gën a yaatal géew gi ba ñëpp mën see jot jàng anglais. Donc ñoo ngi leen di jox dig daje incha Allah beneen yoon ci beneen leçon, ci beneen façon. Stay in touch. See you later. Okay, be connected, be wise, be sweet. Take care.